Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ñu ngi dellusiwaat ci téere bi nga xam ne mooy Maqaamatul Xariri. Ñu toll ci suñu dars 23, déggal 33, ñu toll ci suñu dars 33, muy 33. Toll itam ci maqaama juróom-ñeenteel bi. Ba tey fi ñu tolloon xam ngeen ko ci diggante soxna si ak góor gi. Bi ñëwee ci àttekat bi, gis nga ne kenn ku ne wax naaw layam. Góor gi moom mujj a wax ne ko nag na nga xool bu baax li ma la wax te nga àtt ñu rek ci na mu jaadoo. Xaaris mi nga xam ne nag mooy fekk xew-xew yi te di ñu ko nettali, moom moo wax ne bi àttekat bi dégloo góor gi ba mu sadd ay bayitam, la àttekat bi wëlbatiku ci soxna si nag daal di wax ak moom. Moo tax xaala wax na moom xaaris ne falama ba nga xamee ne axkama xereñe na moom góor gi maa la nga xam ne shaaduhu sadd na ko ci ay bayit, wa akmala te mu matal inshaaduhu saddam ga, mooy atafa wëlbatiku na nag alqaadi àttekat bi ilal fataati jëm ci soxna si, baada an shuxifa ci ginnaaw ba muurif xolam ci cofeel bil abiyaati ci sababus bayit yi. Nee na àttekat bi nag bayit yi nga xam ne góor gi def na ko leeral ci mbiram, xame na ci ak mën a taalifam ba sopp na ko lool ci biir rek diggante boobu muy leerale mbiram. Cofeel goo xam ne nag dana mel ne dana tax dana jëm ci jéem a layal góor gi, xool waxin wa rafetu mën a wax ba soxna si jéggal ko. Moo tax waqaala daa wax moom àttekat bi ne amaa yëgal ne innahu ndaka lay mbir. Soxna si la àttekat bi waxal ne ko yëgal ne daal innahu ndaka lay mbir dëgg-dëgg daal mooy xat sabata sax na inda jamihil xukkaami fi mboolem àttekat yi wa wulaatil ahkaami ak way méngoo àtte yi, ñoom ñëpp maasa nañ xam ne fi mu nekk nii xam nañ inqiraadu jiilil kiraami, jeexuk maasuk way tedd ñi. Ñu ne mboolem àttekat yi day ak ñi méngoo àtte yi xam nañ fi jamono toll, xam nañ ne fi mu ne moom gaa yi fi nekkoon amoon teraanga te daan terle, ñoom dem nañ ba jeex, nekkatuñ fi. Mooy inqiraadu jiilil kiraam, mooy jeexuk génération bi nga xam ne ñoo amoon teraanga te daan terle, muy jiilil kiraam. Boole ci it wa maylul ayaami jéngu bis yi ilal li ami jëm ci way soxar yi. Li am mooy ñi nga xam ne ay boxalaaw lañ, dañoo nay. Yenn mbir yi daa wëlbatiku. Fi ne ñu yor teraanga ji léegi mooy nit ñi nga xam ne dañoo nay, tàlliwuñ, duñu joxe, duñu dimbalee. Ñu baax ñu tabe ñi fi nekkoon ñoom dem nañ. Daal di wax soxna si ne ko nag lii moom ñun ñëpp ko xam. Wa inni ndaka man la ixaalu danaa njort baax naka sa jëkkër ji itam sa dooxan muy ab dëgg laa kon fil kalaame ci wax ji. Ne ko su borom kër bi maa ngi koy njort muy koo xam ne wax dëgg wax na dëgg nag. Bari yéen ku set la minal malaami ci yaraanga, ndax wa huwa mi ngi nii, waaye qad i'tarafa reconnaître na lakki ñeel la bil xard ci lebal gi. Moom mi ngi nii wax na ne li mu jël ci say bagage jaay ko ak leb la ci moom, mi ngi ci loosam te dala koy fay, loolu reconnaître na ko. Wa sarraxate leeral na itam xanil maxdi ci lu sell, mooy ci lu dara kóojut, wax na ci lu wér. Neen li fi wax daa leer nañ, dégg ko mu ne ba muy jël say bagage di ko jaay sax, maanaam ay ronkoñam ma ngay sotti ko ak xol bu naqari ci loo xam ne gënalu ko ba sañoon di ko def, te nee na it daf koo leboon te dala koy fay. Te itam wa bayyana béral na misdaqa nazmi dëggalu nos ga, nee na nos ga ay bayitam leeral na ko. Ba muy wax naan dana def ay caqi wurus di ko jaay, booba ay bayit way ay bayit yu rafet ba mel ni wurus la ci jublu woon. Yéen a njortoon na rek kuy tëgg or la baa xaalis, kon da yéen a déggante wutoon. Te dégg ci ay waxam mu ne la woon moom jekk di wor ay jigéen loolu di jikkoom. Moom nee na loxoom ba muy xale ba nëgëni loxoom dara mos ci tàbbilu ay xalima, moom toog ko bind ko taalif rek la xam. Nee loolu it wax dëgg leeral na ko. Te itam Wa tabayyana bir na ci ne annahu ndaka moom maaruqal azmi ku ñu ñeeg jib yax la. Ku ñu ñeeg jib yax mooy ku yorul dara la. Ab yax boo ko seeñoo morse ndawal yi ndaw ndawaan yee taq ci yax ba sax nga ngereñ ko xeet ko ba mu dañ ba muy yaxub kase bu dara taqul, loolu lay wax. Te loolu buñ ko waxee rek misaalam ku ñàkk ba yorul dara dara lañ ci jublu. Mu ne ko wa tabayyana bir na ci ne annahu ndaka moom maxruqul azmi ku ñu ñeeg jib yax la. Te nag wax dëgg wa i'naatul mu'siri sonal aji doglu ngànt daal mal amatun ak coxar la. Kuy doglu ngànt war ne moom moo ne ci njuumte di jéggalu wëlbati ko jekk di ko sonal daal nag màndargam coxar rekk la. Wa xabsul mu'siri tëj aji ñàkk itam malamatun sababu mettital rek la. Ndax fi ne nii boo ko fi tëjloo ñu téye ko te amul lum la faye itam da ngay sonn mu sonn rek, kon loolu it daanaka rek jëru ko. Moo tax mu ne wa habsul mu'siri tëj aji ñàkk malamatun sababu mettital la. Loolu mooy man ajiza an qada'i dayni, mooy ko tëlee mën a fay bor. Mu ne ko wa kitmaanul faqri te nëbb ak ñàkk zahadatul ak dëddu àdduna la. Waaw, nëbb ak ñàkk dëddu àdduna la, te boo déggee waxinam demoon na ba jeexal tàkk te teewul mu toog di muñ ba am lu mat 5 guddi yoo xam ne lekkut ba mënatut a toog ca la door a tàmbalee jël say bagage di jaay. Kon ñàkkam gi sax nëbb na ko lu mën daa dem ba sës rek. Wantisaarul faraji te néggandiku wuññiku njàqare, wantisaarul faraji te néggandiku wuññiku njàqare bi sabri ci muñ ibadatun ak jaamu yàlla la. Loolu xadis ba la ci jubloo wax, noonu la ko yonent bi waxe. Ki nga xam ne dafa nekk ci xat-xati jamono mu am ak néggandiku rek xaar yàlla wuññul ko njàqare muñ ba yàlla teggi ko, ne loolu rek diir boobu mu toog di ko muñ ak jaamu yàlla la. Daf ci am ci nit ñoo xam ne ñoo gaaw a jàmbat seen mbir, waaye nga am jafe-jafe nag delloo ko ci yàlla muñ ba yàlla teggi ko, loolu ak jaamu yàlla la. Boo toppee àttekat bi da ngay gis ni mi ngi layal góor gi bu baax rek ngir bëgg soxna si bàyyi ko, te dara warulu ko lu dul rek moom da koo neex ci man gee taalif ak xam-xam bi nekk ci moom. Fi mu ne lii léegi day am ci àttekat, ngay gis àttekat boo xam ne ñaar ñu jote bu leen di lijjanti, su xawee jéng jëm ci ka tooñ te bëgg koo jàppale ñaare daanaka waxinu yërmande yuy tax ñu defi jàpp na yu bare rek dana ko tegal ki nga xam ne moo am dëgg ngir xool nu mën a woyefale mbir yi ba kële mën a mucc. Ne ko nag mu àttekat bi daal di wax soxna si ne ko yow daal moom farjian yi jiimal rek nga dellu ilaa xidrika jëm ci sa néeg, mooy ci sa daluwaay, jiimal rek nga dellu ci sa néegu sëy. Waaw duri te nga dogal ngant aba uzriki. Aba uzriki nag buñ ko waxee mooy su ko jigéen waxee, buñ ko waxee jigéen lañ ci jublu mooy jëkkëram ju njëkk. Buñ waxee jigéen aba uzriki mooy jëkkëram ju njëkk ji nga xam ne moo njëkk tëdd ak moom ba nga xam ne moom moo dindi ak ndawam. Suñ waxee abu uzril mar'ati lañ ci jublu mooy zawjuha al awwal allazi iftada bikarataha, mooy jëkkëram njëkk ji dindi ak ndawam, loolu lañ jublu ci aba uzriki. Mu ne ko damaa jàpp ne daal dangaa war a dellu rek ci sa daluwaay, farjihi ila xidriki, dellu rek ci sa xayma, ci sa daluwaay nga làqu fa, demal ci sa dellu ci sa làquwaay nga làqu fa. Waaw zuri te nga dogal ngànt aba uzriki sa jëkkër ji. Wa nahnihi te nga deltu ginnaaw. Wa nahnihi mooy te nga feg rek an xarbiki ci sa ñawkali, sa ñawkali nga fekk ko wali sa jëkkër ji, mooy naqari deret gi ak tàngoor wi nga jëmee ci moom ba tax nga wéy di ko kalaamee ko def yëf, nee na nga bàyyi ko.
Wa sallimi, te nga womatu rek, li xadaay rabbika, jëm ci àtteeb sa boroom. Nee na nga jéema muñ rek, womatu ci dogal bi Yàlla. Suma innahu, topp naka mu àttekat bi nag, farada, dogal na, lahuma, ñeel leen ñoom ñaar, fi sadaqaati, ca alali asaka ja, xissatun, ab cër. Ne àttekat bi nag boole na ca jël ab cër ca alali asaka jam doon bëgg a séddale, daal leen di jox. Wa naawalahuma, jottali na leen itam, min darahimiha, ci dërëmam ya, xabsatun, ab as comp. As comp mooy loo xam ne boo ko jël say baaraam a koy jël, comp wala fi xam nañ ko. Waaw, moo loo xam ne boo koy jël say baaraam moo ci comp ko, mel ne kuy comp loo xam ne sunguf la. Mooy jotti boole na ci jox leen ay dërëm yu néew rek. Mooy wa naawalahuma, jottali na leen min darahimiha, ca dërëmam ya, xabsatun, as comp. Wa qaala, mu wax, lahuma, ñeel leen ñoom ñaar, ne leen: taallala, sungulikoo leen, bi haasihi l ulalat, ci bile sungulikukaay. Sunguliku nag mooy mel na ñu jox la nga naan, wëlbatiku dolliwaat la, joxaat la nga naan. Mu ne sungulikoo leen loolu, mooy loolu, jàpp leen ci loolu ngeen dimbandikoo ko. Watana dayaa, te ngeen tooyal yéen ñaar, bi haasihil bulaalati, ci bile tooy tooy. Loolu buñ ko waxee mooy ku yor ndox su néew soo xam ne xam nañ ne sax màndi wala, waaye mu ne la tooyal ci sëg buli, mu ne jëlal rek nga tooyal ci sëg buli. Moo tax ma ne watana dayaa, ngeen tooyaloo, bi haasihil bulaalati, ci bile tooy tooy. Wasbira, te ngeen muñ rek, xalaa kaydi zaman, ci pexe jamono ji, wa kaddihi, akub coonaam. Neen te ngeen ànd muñ rek ci melaw jamono wi. Jamono moom fii mu toll muñ rek ci jàllale nit. Moom nag léeg-léeg muy wax loo xam ne day nuroog sa jamono lool rek, ndax fi mu ne jamono ji moom mel na ne moom it xoromu na. Mu ne faxasa, xañ na, allahu Yàlla, yati, mu dikk, bil fatx, ci ubbiku, aw amrin, wala mbir, min indihi, mu bawoo fi moom. Loolu tam waxinu alquran la ci jël. Nee na rek ngeen muñ te xam ne Yàlla mën na leen a bett ay xéewal, xéewalu Yàlla mën naa ñëw. Faxasallah, xañ na lee Yàlla, ay yati, mu dikk, bil fatx, ci ubbi, aw amrin min indihi, wala mbir mu bàyyi ko fa moom. Wane ni Yàlla fu ne rek mën na leen fa bette xéewalam. Fa nahadaa, ñu buur ñoom ñaar, mooy ñu ne bërit daal di jóg. Wala cheikh, ñeel na góor gi nag, farxatul mutlaqi, farxatul mutlaqi, mbégum ko ñu boyal, minal isaare, ci ak njàppeel. Nee na góor gi daal di jóg buur, jóg kontaan lool, mel ni ku ñu tëjoon kaso ba tijji ko. Wa xizzatul muusiri, ak jaayuk aji woomal, baadal insaari, ci ginnaaw ak ñàkk. Nee na góor gi daal ni mu jóge moom daa bég lool ba mel ni ku ñu tëjoon ba tijji ko, mel ni ku ñàkkoon ba yàgg mu am alal. Am am neex na, waaye boo njëkkee ñàkk nag ba dund ak ñàkk diir bu yàgg door a am, day mel ne booba lay dàq. Moo tax mu ne wa izzatul musiri, jaayuk aji bu woomal, baadal insaari, ci ginnaaw ñàkk ga. Qaala, wax na, arraawi, aji nettali ji, muy Abu Zayd, kii Xaaris, Xaaris mi fekk jotaay bi, nee na man nag wa kuntu, nekkoon naa, araftu, de xam ci ne annahu, nag moom góor gi, Abu Zaydin, mooy Abu Zaydin. Zaata basaqat, waxtu wa nga xamee ne fenk na, shamsuhu, jantam bi. Saaxata basaqat, waxtu wa nga xamee ne fenk na, shamsuhu, jantam bi. Nee na man teel na maa xam ne kii Abu Zaydin la. Ba ma ko gisee muy wax rek laa naan da xam ne sama góor gaa nekk nii. Nee na njëkk jantam bi fenk laa ko xam. Wa nazaxat, ak njëkk muy aajar, xirsuhu, soxnaam si. Nazaxat mooy aajar ci wolof, waaye mooy njëkk muy wax kàddu yu ñaaw jëme ci boroom këram. Mooy azikru bil xabiix, mooy di tudd ay wax ju ñaaw jëme ci nit, di ko mel ne ku koy xas. Nee na man teel na maa xam ne boo sëy ba ma gisee mu jiital soxna si, jiital ko di ko xas rek, di ko wax wax ju ñaaw, laa teel a naan ne kii Abu Zaydin la. Nee na wa képp xaw naa sax of di bëgg a leeral xaniftinaanihi, ci ak yewoom.
Iftinaanihi mooy ak xeetaleem, mooy nim dana nit ku man mbir yu bari yu bokkut, xeetale ci ay naxaateeg ay waxi nag yu mel noonu. Moo tax ne ma kittu xaw naa ufsixu di leeral xan iftinaanihi ci ak xeetaleem ci ay mbir, wa ismaari asnaanihi ak meññitum ay bànqaasam. Waaye suma ginnaaw ba nag ashfaqtuma ragal nag min xusuril qaadi ci fakkastaluk àttekat bi xalaa buxtaanihi ci naram wi. Ñu dem naa bay bëgg a leeral mbiram di wax nit ñi ne kii xam naa ko, ku doy waar la, ku xeetale ay waxi nag defin la, di ko bëgg a wax. Waaye nag mu mujj ragal ne bu ma ko waxee ba àttekat bi xam ko, amaana àttekat bi du ko dimbali, te kon mën na ko indil jafe-jafe. Moo tax ma ne suma ginnaaw ba nag ashfaqtu ma ragal nag min usuril qaadi ci yëruk àttekat bi. Xasara bi mooy fakkastalu na ci dara, mooy yër na gis na. May ragal nag àttekat bi gis nag xalaa buxtaanihi ci naram, xam ne kii waxul dëgg, day naxaate, moom soxna si jotewuñ dara. Wa tazwiqi lisaanihi ak rafetaluk aw làmmiñam. Mooy ragal àttekat bi xam ne kii daa safu làmmiñ te wax rek waaye du dëgg. Te loolu su ko xamee falaa yaraa du gis xinda irfaanihi fa ak xamam an yurashihahu ci mu di ko yàllale li ihsaanihi ñeel ak rafetalam. Te ma xalaat ne àttekat bu ko xamee du ko yàllale ay may. Taxoon nag ma ne kon bu ma ko feeñal, waaye man teeloon naa koo xam. Loolu nag moo tax nag fa axjamtuma dellu ginnaaw xanil xawli walis wax ja ixjaamal murtaabi kem dellu ginnaaw aji sikk sàkk wa taway. Fa axjamtuma deltu ginnaaw xanil xawli walis wax ja ixjaabal murtaabi kem deltu ginnaaw aji sikk sàkk. Ñun noonu daal laa deltu ginnaaw ba fëruma leeral mbiram ngir wane ne man xam naa ko, ngir bañ bu ma leeralee mbiram rek àttekat bi dootu ko yërëm ngir di ko dimbali wala yu mel noonu. Toll nañ dañ fi nga xam ne fi lañ war a yëkkatee dars bi, waaye danañ ci dellusiwaat incha allah. Ok, jërë ngeen jëf.